Jërë ngeen jëf sunu mbokku internet yi ñuy bàyyi xel à travers suñu différentes plateformes. Ñoo ngi leen nuyu bu baax ca fañ leen daan nuyoo, muy la chaîne leader Actu People. Comme niñ ko baaxoo di leen ko defar rek, di leen toppal ñi nga xamante ni ñoom ñooy borom xam-xam yi, ñi nga xam ne dimbali jaamu Yàlla yi rek ñoo leen tax a jóg. Tey yaakaar naa jëmm ji bi mooy ñaareel bi la yoon ñu jàkkaarloog moom muy feeñ ci écran yi, ndax dimbali jaamu Yàlla yi rek moom moo ko tax a jóg, muy Cheikh Makhtar Gaye. Cheikh Makhtar di kilifa goo xam ne yàgg na lool ci métier mi, waaye ñun ñooy forcer Cheikh Makhtar pour mu génn ci écran yi, ndax xam-xam bi nga xamante ni bii Yàlla dénk na ko, jaaruwul mu toog ci ab ruqam rek yemale ko ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko xam. Dañoo bëgg nag mu tasaare ko à travers partout dans le monde, comme ni nga xamante ni noonu la ko ñu bëree bëri bëri di defee. Cheikh bi, la fois passée ñëwoon naa fi, ñu waxtaan ci li nga xamante ne moom mooy combat Boy Niang ak ki nga xamante ne moom mooy Reug Reug. Nga ne ma Reug Reug mu ngi soog a am combat. Yaakaar naa Reug Reug ci carrière am mu ngi soog a dugal médical. Ci combat moom Boy Niang mii la ñu yëgee Reug Reug dugal certificat médical ne dafa blessé. Nga waxoon na fi jamono yële na ma Reug Reug mu ngi soog a am combat. Bëgg naa ñu wax ci combat li nga xamante ni moom mooy coowal Ama Baldé. Dégg nga ko fan yi passé, coow topp na Ama Baldé ak ki nga xam ne moom mooy Pathé Baldé. Cheikh bi war cee def ay révélation yu ama am solo yoo xam ne képp ku seetaan vidéo bi déglu ko jusqu'à la fin. Madame Naar, dégg nga coow topp na ko. Moom it, moom mi nga xam ne supportrice la nekk ci ginnaaw Prince. Dégg nga fan yi ñen teg nañ ko loxo ndax mbirum sàcc ak moto boo xamante ne bi jiñ nañ ko ko. Ñu gis bâtiment barki dem mu daanu fële ca Touba, mu am loo fi waxoon lu bëree bëri loo xam ne nit ñi teg nañ ci seen bët. Bala may guddal kilifa gi, ma bàyyi la nga nuyu ak mbokk internet yi, ñu soog a dugg ci waxtaan bi.
Ñu santaat Yàlla bu baax, di julliwaat si xayrul xalqillaahi sallallahu alayhi wa sallam wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ñu sant Yàlla baax ci teewaay bii ñu Yàlla mayaat. Waaye di nuyu téléspectateurs yëpp foofu nit am, ak sama mbokki taalibe yi, ak sama mbokki jullit yi, ak sama niti bopp yi nga xam ne ñu ngi ni suivre ci internet yi.
Dëgg la.
Ci TikTok bi, ci internet bi, fépp ñu nuy suivre rek te safoona.
Dëgg la.
Nan xam ne bàyyi na leen xel, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal, di wax Yàlla na leen Yàlla dolli jàmm te dolli leen sutura baax a baax.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Di wax ne nag bisimilah. Ñu daal di dugg rek ci liggéey bi.
Cheikh bi, fi ma bëgg ñu commencé ko mooy dialogue national.
Waaw.
Barki démb gis nga président bi woote na dialogue. Képp koo xamante ne bii notable nga, kilifa politicien yëpp teew nañ fa. Am ñoo xam ne wuutee nañ fa. Ci mel ni ñoom Barthélémy Dias ak ñoom Bougane Gueye Dany. Lan nga ma wax mën a wax ci dialogue bi?
Li ma la bëgg wax daal mooy dialogue bi moom, képp ku bëgg Sénégal te bëgg Sénégal jëm kanam, tey Sénégal doomu ñor la.
Dëgg la.
Da ngaa waroon a wuy ji.
Da ngaa waroon a wuy ji.
Waaw, ndax réew ma la ñuy waxtaane. Ña nga xam ne demuñu, amuñu benn argument bu mën a teg lu dul nekk seen bopp.
Dëgg la.
Te gis nga li gën a doy waar mooy jaaxaan di saw naxoo kenn. Sa bopp ngay nax.
Allahu akbar, sa bopp ngay nax.
Gis nga muy ñoom Bougane, muy ñoom Barthélémy Dias, ba si ñoom ñëpp taxaw fee beru fee di bee seenu làng. Nan xam ne lan waroon am am nan ko ba pare, duñ dem fenn.
Duñ dem fenn.
Fenn duñ fa dem. Danoo fay ni Tii ni taal bu ndox tiim.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Bu ñu yeewu woon nag, dañuy jéem a fonk Sénégal.
Dëgg la.
Ànd ak nit ñi jéem a liggéey réew mi, ku ne wet goo mën a nga jàpp sax.
Allahu akbar.
Bu jëmee kaw jëmal ak kaw. Waaye boo ko jëmee daaneel, du dem kanam.
Du dem.
Sénégal moom Yàlla bëgg na mu jëm kaw. Te incha Allah day jëm kaw.
Incha Allah day jëm kaw.
Loolu mooy am dialogue moom, ku fa dem sant nga Yàlla, ku fa demut ña wootoo dialogue sant nañ Yàlla.
Sant nañ Yàlla.
Waaw, te xam naa ne réew mi nii ma ko gisee ak fi mu jëm nii, Yàlla seede na ko, bu leen mayee tuuti bat naa, dinañ sant Yàlla.
Incha Allah rabbi.
Waaw, dinañ sant Yàlla. Ñi sant ñëpp nag, seen bopp dong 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 la ñor.
Waaw. Seen bopp dong lañ ñor.
Dong la ñor.
Allahu akbar.
Waaye réew mi moom, ñi nga xam ne nangu nañoo liggéey te amul dal te xam li ñuy def, ñu ngi am teraanga.
Ñu ngi am teraanga.
Waaw.
Cheikh bi, fi ma bëgg ñu commencé waxtaan wi ci wàllum xam-xam mooy wàllum seet. Ku ne xam ne Cheikh Makhtar ak seet. Gis-gis gu leer nañ ñi mooy seet.
Gis nga wàllum seet, bëgguma sax di si wax.
Dëgg la.
Yàlla seede na ko. Li tax bëgguma di si wax, di si wax, di si wax, xam nga mën a da maanaam du dara.
Du dara, dëgg la.
Waaye Yàlla dañoo dimbali ñu mën a gis te mën a wax dëgg te duñ ci tricher.
Waaye dëgg la.
Loolu ñun ñoo Sénégal gépp xam nañ ko ci noonu. Man damay wax ne seet moom méttiwut ci noonu. Man boo ma wooyee tak bala ngaa coupé moo wax la sa bopp ñu daal.
La ilaha illallah.
Loolu moom Sénégal koy àtte seen bopp.
Sénégal koy àtte seen bopp.
Waaw, Yàlla dimbali nañu nag. Xamuñu pitaaw, xamuñu am ndox. Moom biddiw la ñuy seete ak kurus. Wala Ak waaw, wala ramli.
biddiw ak kurus. Ak ramli.
Ñett yëpp nag ramli la. Ñun biddiw bi ci leen gën a vocalisé wu sax ndax moom leen gëstu.
Laa ilaha illallah.
Li ci des yëpp nag, moom ñu nu jokkool ñooy xam ndax mën nanoo seet wala mënunoo seet, ndax 22 ans de carrière du benn fan.
Du benn fan. Wallaay dëgg la.
Ah.
22 ans de carrière.
Tey nag Gis nga barke borom Tuubaa, ragal Yàlla laa jiital ci lu may def. Moo tax lu baree bare du ma si ne.
Dëgg la.
Waaw.
22 ans de carrière moom du benn fan, dëgg la.
Seet moom dañ see toog.
Dañ cee toog.
Tey si àdduna nii. Waaw, loolu moom nan ko xam.
Mu ngi noonu. Cheikh bi, bëgg naa ñu wax ci wàllu ubbeeku.
Waaw.
Ubbeeku nekk loo xam ne jamono jii ñu bëree bëree bëri dañ koo yittewoo.
Waaw.
Cheikh bi yor ci ay cuuraay yoo xamante ne bii, képp koo xamante ne bii suuroo nga ko, maanaam ubbeeku ba faw ngay def.
Waaw, gis nga àdduna, képp kuy wut am nga bëgg.
Dëgg la.
Gis nga àdduna, nit ku ne boo sañoon di faj say aajo, di faj aajo ko bëgg a faj.
Dëgg la.
Gis nga àdduna, boo sañoon loo songu am ca ndam.
Dëgg la.
Koo gis muy dox, tekki la bëgg am ak wér ak xam.
Ay dëgg la. Dëgg la.
Waxuma nag ki nga xam daa toog bëgg a ubbeeku de, waxuma kooku de. Ndax gis nga ki toog jéemu dara, ku jéem a jéem ci moom dara doo man ci moom dara.
Allahu akbar, dégg naa dëgg de. Laa ilaaha.
Waa gis nga ki am jëmi liggéey te bu liggéeyee du si gis boppam, moo xam day yàqu, moo xam day jaay du jar, wala muy yëngu wut te du am dara, wala muy lu mu ko jiij mu yàqu, maanaam lu mu ko dig du si jot.
Du si jot.
Muy son loo di wut te li mu wut lépp coono yi di ëpp.
Waaw.
Ku baax buñ jokkoo si kàttan Yàlla ba mu jël tuuraay lii, dana tàggoog moom.
Laa ilaaha illallah. Allahu akbar.
Gis nga kii.
Waaw.
Boo xëyee laal ko, loo wuti am ko.
Macha Allah. Boo xëyee laal ko, loo wuti mu yomb la.
Barke borom Tuubaa. Te gis nga cuuraay lii, képp ku koy suuroo, da ngaa dem a dem a dem bay tibbe loxoog ni yor ak càmmoñ ba nga jàpp ne Yàlla daa taxañ sa wërsëg di la ko jox.
Laa ilaaha illallah.
Mais gis nga kii cuuraay la loo xam ne yomb, dañu koo liggéey ay alxuraan ubbeeku yëpp, wut ay garab yu doy waar.
Dëgg la.
Defar ko dafa doy waar lool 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 ci.
Macha Allah.
Wàllu ubbeeku.
Macha Allah.
Gis nga fi doon jigéen ji bëgg jëkkër mu làgg mu tëkko, bu ko laalee am jëkkër. Ki bëgg jabar, bu ko laalee am jabar. Ki wuti te amul, bu ko laalee am. Kii ku koy laal, nit ñi duñ la gëme, dañ lay bëgg ba dañ lay bëgg bëgg ba du la yemaleeg dara.
Allahu akbar. Cuuraay bi daal dafa làmboo lépp daal.
Dafa làmboo lépp.
Laa ilaaha illallah.
Kii dañ koy defar de.
Allahu akbar.
Moo tax sax bëgguma di si wax.
Dëgg la.
Dinaa TikTok ba bàyyi. Du ma ko tudd.
Laa ilaaha illallah.
Waaw, loolu moom ñu ko laal koy xam.
Macha Allah. Cheikh Makhtar, ginnaaw bu ñu waxee ci ubbeeku, bëgg naa ñu wax ci wàllum estomac. Mu nekk feebar boo xam ne jamono ji dafa sonal ñu bëree bëree bëri. Nga am ay café yoo xam ne defar nga ko pour ñi nga xamante ne bi dañoo am estomac, ay feebar yu bëri yu mu làmb.
Xam nga mën naa. Dangay wax nit ñi lu tax.
Waaw.
Gis nga estomac ak dund gi ñu dund Sénégal ci jamono jii.
Dëgg la.
Foog estomac di bari ci nit ñi.
Waaw, dafa bëri, dafa bëri.
Parce que lépp lu ñuy dundee dafa am chimique.
Dëgg la, produit chimique dafa bëri.
Bokk na ci li tax estomac di bari. Ba pare nit ñi duñ contrôler lu ñuy lekk.
Dëgg la.
Moo tax estomac ñëpp dañ koy am.
Dëgg la.
Estomac boobu nag laa xam ne ku bëgg a tàggoo ak moom. Léeg-léeg nag ñu mayee si lu doy waar.
Waaw.
Waaye am nañ ci garab goo xam ni lépp lu xeetoo ci estomac ak ulcère.
La ilaha illallah.
Ba si jëm ci wàllu pomo. Wala ki nga xam ne dafa amee sinusite, ñu koy wax yaaf.
Yaaf. La ilaha illallah.
Wala ki nga xam day xëy di xaaxtandi ko rek wala muy fat. Kii moo si ay.
Allahu akbar.
Kii laa tuddee café gi.
Café gi.
Ni ngay naan café nga koy def, segg di naan.
La ilaha illallah.
Lu fekk ci wàllu estomac ak ulcère jëm yooyu da koy dindi ba mu set wicc.
Allahu akbar.
Soo ko demee boo ko dee dindi, boo ko dee naan, fu mu fekk mu da koy faj, maanaam say bët day leer.
La ilaha
Problème bëñ bënn yi doo ko am.
Allahu akbar. Moo ay ci cataracte.
Noo nopp yi nekk fi di xaaxtandi ko loolu doo ko am. Fu mu fekk cataracte dafay jóg.
La ilaha illallah.
Yi dafa doy waar.
Allahu akbar.
Ci wàllu neurologie ak deret da koy raxas ba mu set.
Ba mu set wecc.
Ak lu jëm ci wàllu xol. Ak lu jëm ci wàllu estomac. Lu jëm ci wàllu res. Da koy jël doo am hépatite B.
Allahu akbar.
Kii loolu lay faj, fu mu ko fekk dafay jóg.
Macha Allah.
Te moom neex na loolu la def, ndax ni ngay def kafe nga koy def.
Moom nga koy def.
Da ngay segg naan, jeex na, dem sa yoon. Waaw, kii ku doy waar la.
Ku doy waar la. Jërëjëf Cheikh, foofu laa bëgg ñu duggee ci combat Reug Reug ak Boy Niang.
Waaw.
Ma ñëwoon fi laaj la fa la fois passée, nga ne ma Reug Reug mu ngi soog a am combat.
Waaw, xam nga Reug Reug day mbër.
Waaw.
Moo xam ne dafa def carrière am ci simple. Dugg si combat avec frappe.
Avec frappe.
Di fi def lu doy waar ba ëssi si combat boo xam ne tey bu daanee Boy Niang, amut menn mbër mu ko sañ a bañ.
Dëgg la.
Ci diggante Lac de Guiers, Balla Gaye, Modou Lo.
Dëgg la.
Comme fi soxla, boo ko bañee da nga koo ragal.
Ba pare ñoom Boy Niang waa jël combat bi à charge, te Boy Niang wax naa ni jikkoy bukki la yor.
Wax nga ma ko de.
Da lay tëru.
La ilaha illallah.
Te ku jàpp ni amul gàllaaj, yaa ngi nax sa bopp. Ku xeeb ak bëreem yaa ngi nax sa bopp, te ab xeexam mokk na.
Moom Boy Niang.
Waaw. Reug Reug di mbër moo xam ne am na gàllaaj, am na sëriñ te mystique na. Bu dugal médicament recours yi.
Reug Reug Dëgg la.
daa natt boppam ba xam ne jékku. Ay pexe la de.
Ay pexe la.
Bu mu tax mukk ñee bàyyi seen sago.
La ilaha illallah.
Li nga wax naan jeexaat.
Waaw.
Foofu Delloo fa sab loxo.
doon delloo fa sab loxo. La ilaha.
Boy Niang bu mu bàyyi loolu.
Bu mu bàyyi.
Waaye li mu jàpp bu mu ko bàyyi de.
Waaw.
Waaye gis nga yàgg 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 ba combat bi amee ci jamono jii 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 ma waxee yow nii. Moom Reug Reug dina laal suuf, waaye nag li si kanam nii loolu la ñuy wax.
La ilaha illallah.
Waaye Reug Reug, Boy Niang nag bu mu naagu de.
Bu mu naagu.
Waa ji combat la. Mbërkat la.
Mbërkat la. Jërëjëf. Cheikh bi, jamono ji bëgg bëri ay jigéen ñu bëree bëri ñoo xam ne dañoo nekk ci seen néegu sëy yi ba pare taxaw. War a am gone, soxla gone, mais mënuñoo am gone. Ñu bëree bëri nag di ko kekkoon, comme ni ñu koy wax, di ko jiiñante ci wàllu góor gi ak wàllu jigéen gi, kenn ku ne leen yaa war a faju. Cheikh bi yor ci ay bagages yu doy waar yoo xam ne képp ku jëflante ak moom noppi nga ci taxaw.
Wàllum doom moom.
Waaw.
Wàllum doom moom daa bokk si sama foor. Am naa si ay turando yu bare bare.
Dëgg la, Waaye dëgg la.
bare. Fii may waxee maa ngi si tere sax ay tubaab yoo xam ne jóge nañ Europe, ñu ngi fii toog.
La ilaha illallah.
Yàlla xam na ko Sénégal.
Allahu akbar.
Gis naa wàllum am doom. Dafa am ay asbaab yu koy sabab. Nit bu fekkee dafa amee fibrome ba fibrome bi ëpp ko doole, du am doom.
La ilaha illallah.
Jigéen. Bu fekkee ay trompam daa bouché, du mën a am doom. Bu fekkee ay walax jaanam daa néew, du am doom. Ku góor ki bu dee daa néew kattan, ay walax jaanam néew doole, du am kattan.
Dëgg la.
Yoon nag beneen matière la ci ñoom, ndax dafa am loo xam ne dañ koy tuddee jaasir.
Jaasir.
Ah, day am ci jigéen ñoo xam ne ñenn yu jur doom moom la dut am. Yàlla moo leen ko dut fooge.
Dëgg la.
Yàlla si boppam moo ko bindalut ak ñoom, kon ñoom mën ñoo am doom.
Dëgg la.
Waaye ñi nga xam dañu am doom ba yàgg ñu taxaw. Moo tax ku fi ñëw dama la wax ne demal hôpital, nga dem ba ni ma neenal la dara dalu ma. Nga ñëw ma faj la nga am doom.
Macha Allah.
Gis nga garab gii. Kii.
Waaw.
Jigéen ju koy jël da ngay am doom. Te nag li si gën a neex, léeg-léeg sax ma wax, ma waxtaan ak mën ko ay seex rek, mu seex ma may koy seex.
La ilaha illallah. Ah.
Waaw, bu ko jëlee day ami seex. Góor boo xam ne da nga am problème boobu waroo am doom, boo ñëwee di nga am doom.
La ilaha illallah.
Kooku moom bëgguma sax di si sori, dafa mel ni nekk sax sama tuut tànk yi ñoo koy lijjanti.
Dëgg la.
Doom yi, xale yu ndaw yi.
Xale yi.
Ñoo koy lijjanti.
La ilaha illallah.
Kooku moom dama see man a wet, maanaam dama see def lu ne.
Macha Allah.
Lu ne laa si def.
Xale yi nga ko bàyyi léegi.
Waaw, moo tax jigéen joo xamante ni doom balaa jafe nga dem hôpital, ñun la gisuñu lu la tee am doom. Nga ñëw ñu xool suñuy bagage, incha Allahu taala boo ñëwee di nga am doom.
Incha Allahu rabbi.
Si góor nag ak jigéen. Dégg nga wax ni.
Dégg daal bu baax.
Noonu laa jàllale dem ci góor ñi. Ñi nga xam ne néew kattan day leen a dab.
Waaw, foofu laa bëggoon a dugg.
Mooy ñuy gaaw a daanu.
Waaw.
Ñi nga xam ne seen azoosperme baaxut. Mooy wala Yàlla daa néew doole.
Dëgg la.
Wala góor ñi nga xam ne duñ daanu, ndax am na nag ñoo xam ne duñ daanu, am ñu man yu.
Duñ daanu.
Waaw. Am na ñoo xam ne seen man yu daa yolom. Am ñoo xam ne dañ lay xëpp xëpp ba nga tooy xëpp, te li lay xëpp lépp mooy raw ndox mu ñuul.
La ilaha illallah.
Góor ñooñu laa ni ku fi ñëw dinaa ko dindi wit fee, garab gii moo koy saafara.
Allahu akbar.
Gis nga kii.
Waaw.
Moom laa tuddee bul xas jëkkër.
Bul xas jëkkër.
Waaw.
La ilaha illallah.
Ku ko yor sa kër du la xas.
Allahu akbar.
Te gis nga baraana kër yu naqari. Kii ko neexal.
Macha Allah.
Te kër gu naqari toog nii sa doom romb la waj waji dasaa neex.
Baax
Jigéen yeewu xool la nga siggi xool ko. Góor gu ne da ko war a respecté.
Dëgg la.
Xëy suba ñu defal lu ndékk lu foor. Lu ko góor jënd jar na ko.
Allahu akbar. Macha Allah.
Waaye di joxe dépasse. Dégg nga maam, te du te ñu lay cippatu di la móolu, kenn la yàkkamti boo gënee ñu fati surga.
Ñu lay ci ba ko romb.
Jóg si seen kër yi.
La ilaha.
Bari waa na kër yu bari yoo xam jeeg jaa nga fa toog. Te surga saa leen fa baax.
La ilaha illallah.
Waaye du borom kër ga.
Allahu akbar.
Kon góor ñi mënut nañ jóg faju ji.
Allahu akbar.
Kii nag dafay efficace loo ñam gis la. Gis nga kii boo ko dee laal doo am prostate.
Prostate.
Déedéet. Kii boo ko dee laal say sidit du lase, du gaaw.
Dëgg la.
Kii day defar am ndox ba pare, day fekk ndox mi mu dolli ko ba mu doy. Jox la walax njaan yu doy, faral ko ba mu far.
Macha Allah.
Kii boo ko dee jël da nga yow mi kii góor da nga am plaisir boo xam da nga naan bii mosoo ko am.
Macha Allah.
Jigéen ji koy jël, boo yore ñetti jeeg, ki koy jël yëmut ak ki koy jël, yow mii ku góor di nga jeeg nga ki koy jël. Ndax dana def ci moom loo xamante ni da nga naan kii xanaa moom rek kay jigéen.
Allahu akbar. Ah.
Barke Borom Tuubaa. Ba pare neeri góor day defar si di góor ba mu nawet, ba pare da ngay lekk, da ngay naan, da ngay mën a nelaw nicement. Te Du la yomb.
Macha Allah. Macha Allah, cheikh bi.
Kii da nga koo liggéey de.
Te lépp cheikh bi da koy livré ci sutura.
Bu xas jëkkër du bëriwul sax li ma si wax. Kii yaakaar naa 20 at ak nangam sama baay waajur ba laa ko doonoon ba tey jii.
Dëgg la.
Maa ngi koy defar te daanaka maa ngi koy door a génne tey jii.
Dëgg la, walaay dëgg la.
Waaw.
Mu ngi noonu. Comme ni nga ko waxee, képp koo xamante ne bii borom kër nga, yëg ci sa yaram néew kàttan, jokkool ak Cheikh Makhtar.
Waaw.
Lii lépp da koy def ci sutura, maanaam day indi la ko ba fi la nekk, ñu jox la ko ci sutura, kenn du xam lan lañ la jox.
Daa kii baasam dëgg. Baas bi dëgg dëgg, baas bi dëgg.
Dëgg, waaw.
Ginnaaw alxuraan bi ñu ko war a defee muy aaya xuwa yi nekk ci alxuraan. Baas bi jinjeer la.
Jinjar.
Ak.
Ak, waaw. La ilaha illallah, dégg naa wolof.
Ak.
Jinjar ak. Dégg naa wolof bu baax a baax a baax, Cheikh Makhtar.
Waaw.
La ilaha illallah.
Kii. Tubaarkàlla, macha Allah.
Allahu akbar.
Li war daa bëri de.
Jërëjëf Cheikh Makhtar. Mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo doon seetaan.
Ñu ñaan rek. Yàlla baax te xam ne sëñ Matar moom ku ko woo moom ngay jot.
Dëgg la.
Wax naa ne bokk ma sëñ ba ngay woto ñu la daa tëjoo.
Waaw, moom ngay
daa jàpp jàpp, man nekkuma ci yooyu. Ni ma jokkoo ak yow, ñi ma doon jokkoo daaw ak daaw jëkk, ku ma si woo man ngay jot. Ku ma jotit ma wax ak yow.
Dëgg la.
Loolu moom bu Europe gépp doon ko seede. Te man boo ma joxee sa xaalis, bala maa am jàmm, da ngaa jot say garab. Bala maa am jàmm, da nga ma ne la leen seqoon. Am naa si ndam.
Mat na, wallaay dëgg la.
Loolu waa Europe gépp mën na ma ko seedeel ak waa Sénégal. Nit nag day ñem responsabilité. Kon ñetti numéro yi daal.
Waaw.
Wax nga ko léegi: 548 07 45.
Dëgg la.
78 277 36 36. 667 60 88 76.
Waaw.
Ku ma si woo man ngay jot direct.
Dëgg la.
Koo woo ma wala sëñ bi daa fa toog daa làqatu, du sëñ Matar.
Xamal du sëñ Matar.
Cheikh Makhtar Gueye laa tudd. Ku ma woo jot ma.
Wallaay dëgg la.
Am na nag ñu may kalaame. Waaye yooyu yëpp wax naa ba tàyyi, wax naa ni leen. Man ku ma woo jot ma.
Wallaay dëgg la.
Lu si ëpp sax boo ma woowee, appel vidéo laa lay def.
Waaw.
Ndax jamono moo yàqu.
Dëgg la, lu dëgg la moom.
Fii nga gisee sëriñ boo xam ne boo ko joxee sa xaalis sarax, mu jënd sa sarax, dala koy photo yónnee la ko.
Waaw.
Nga gis ko nëbbutuma, làqatuma, 22 ans de carrière.
Wallaay dëgg la.
Mënatuma daw, mënatuma làqatu. Fii ma dëkk maa ko moom, bu ma demee Tuubaa sama kër laay dugg.
22 ans de du ay caaxaan.
Voilà, kon am na yoo xam ne sañatuma ko.
Mais ci moom.
Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm. Di la ñaanal kenn ku nekk ci événement bii ñu jub si, di Tabaski. Nan ma dimbali ngir Yàlla la ñu jël inaa anzalnaahu fii laylatul xadri ba mu jeex 17 fois rek.
17 fois.
Waxtu julli woo julli nga di ko def. Billaahi wal Alxuraan, di nga Tabaski ba desal.
Allahu akbar. Inna anzalnaahu fii laylatul qadri.
Dem jeex.
Allahu akbar.
Yàlla mooy dogal.
Lay Lay dëgg la.
te wàcce na lépp. Gis nga boo ko defee di inaa anzalnaahu fii laylatul xadr. Wa maa adraaka maa laylatul xadr. Laylatul xadr xayrun min alfi shahri. Tanazzalul malaa'ikatu wa ruuhu fiihaa bi izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hattaa matla'il fajr. Nga def ko 17 fois. Waxtu julli woo julli.
Waaw.
Balaa 3 fan, 3 fan la nga bëgg a def di nga ko def.
Laa ilaha illallah.
Nit ñi ne ñaan Yàlla tey wax Yàlla seen soxla yi.
Allahu akbar.
Bu waxee Yàlla soxla, Yàlla nopp yi forox la te dégg na làkk yëpp. Te lu mu ko wax dina ko dégg te dina ko faj. Te Yàlla jaam yi doon ko fi wax.
Dëgg la.
Kon maa ngi ñaan Yàlla soxla yi. Di ñaan Sénégal jàmm, di ñaan ñëpp am jàmm.
Amiin yaa rabbal.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf Cheikh Makhtar Gueye, moom lañ seet si woon tey fi nga xamante ni moom mooy diwaanu Thiès. Mu ngi noonu, numéro yaa ngi noonu ci écran bi affiché. Képp koo xamante ni bii woo nga ko, moom ngay jot comme ni mu ko waxee. Amul sëñ bi fatu na, amul xaaral ma jox la sëñ bi, amul sëñ bi dafa génn. Numéro téléphone yi affiché ci écran mooy numéro am. Numéro boo woote nag bu dul numéro yi, xamal ne jotoo sëñ bi, te bii yéen boo wutu ay numéro am. Ñetti numéro yi ñooy numéro am, mooy 77 548 07 45 wala 78 277 36 36 wala Tigo bi muy 76 667 60 88. Incha Allah rabbi, Cheikh Makhtar ngay jot directement. Lépp lu ci aajo nga wax ko ko, dina faju ci kàttanu suñu borom. Sant leen bu baax, gërëm leen, di leen ñaanal Yàlla defal ñu jàmm. Mbokk yi, leen di abonné, di aimé, di partagé, mu gën a yaatu. Ñu dellu si waat yéen beneen yoon ci beneen borom xam-xam. Jërë ngeen jëf.